Moo tax it yow yonent bi xamoo leen. Naxnu nun Yàlla naalamuhum noo leen xam. Baal ak nun nag sa nuadibuhum dana leen bugal marratayni ñaari yoon. Benn bi mooy dana leen gàcceel ba ñëpp a xam ne naafeq lañ. Benn bi nag nga baa ak ñun su ma yuradduuna defi delloo leen ilaa adabin jëm ci mbugal azimin mu di aji màgg. Waa axaruuna am na ñeneen ci ñoom waa dëkk bi i'tarafu nangu nañ, mooy reconnaître nañu bi dunubihim ci seeni bakkaar, ndax ñoom xalatu jaxase nañ amalan jëf saalihan ju yiw waa axara ak jeneen sayyaan ju ñaaw. A ñooñu nag moom asallahu mën na Yàlla an yettuba mu nangu tuub alayhim ci ñoom, ndax inna laa nak Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun Yàlla aji yërëm la mu leen. Bàyyi na loolu mu ñëw ci sarax. Nee na sarax dana laabal bakkan ci ay bakkaar, waaye dana ko laabal ci ak nay. Mu ne ak tuub la it goo xam ne dafay raxas bakkan, dafay defar jëf, te it mën na fanqal doomu aadama ay mbir yu bari yu neexoon na Yàlla mu naroon ko jubale ci moom. Ndax it bakkaar bi nga gàddu naroon nañ la ci mbugal, tilim bi nga yore naroon na nga ci am ay musiba. Kon li koy raxas loolu mu ne sarax la, dafay laabal bakkan, dee ndi ngërëmal Yàlla, dafay sange alal, dafay dëgëral ak bokk, dafay rafetal ak tuub, day fari bàkkaar, day beesal ak kóolëre, dafay dëgëral imaan. Moo tax sama borom ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xuus kon jàppal min amwaalihim ci seen alal ya ñoom nit ña sadaqatan sarax boo xam ne tutaxiruhum dana mu laabal leen, wa tuzakkihim te muy sellal leen biyaa ci sarax ba, wa salli te nga ñaanal nag alayhim ci ñoom. Boo jëlee seen sarax nag nang leen ñaanal ne leen jazakumullahu xayran. Ki ñu doon jàngal dafa ne kalimatul xayru nee na ak kër la ci këri aljanna. Mu ne tax na bu la nit ki joxee xam-xam lim la jox kenn musul la jox lu ni toll, waaye boo ne ko jazakallahu xayran nee na kon fay nga ko, ndax xayru ak kër la ci aljanna te kooku mooy dayo mbir ma. Mu ko defee mu wax ay doomam ne leen kon dama bëgg ngeen woyal ma aw woy wuy wane ne xayru aw tur la ci turi aljanna. Mu daldi ne wa qiila anna al xayra isma daari min duwaril janna anil muxtaari. Sëriñ bi ne déedéet, ustaas bi ne déedéet, qiila werut, bëgg naa wax ju gën a dëgër qiila. Mu ne kon dukkira anna al xayra isma daari min duwaril janna anil muxtaari. Ulamaawul usul waxtu wuñ ne zukkira rek mooy xadis la, buñ ne zukkira loolu mooy xadis, kon loolu mooy xayru. Moo tax mu ne leen kon ak sag julli moom xayru la ñeel leen, kon loolu moo di sag ñaan, ndax sag ñaan moo di nga ñaan leen xayru. Kon nag bu la nit ki joxee sarax ngir Yàlla, yow itam na nga ko ñaanal ak xayru, te xayru mooy loolu. Moo tax mu ne wasalli alayhim inna salawaataka naka say ñaan yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sakanoon ak dal la, dal xel la, lahum ñeel leen, wallahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Tax na ba képp kuñ yaakaar ne moo la ëpp xam-xam ci Yàlla ak ñaanam la ñuy gën a yaakaar, ndax li Yàlla wax ne inna salawaataka sakanun lahum, ndax li nga xam ne mooy nekk ci moom. Alam yaalamu ndax xamuñu ne anna laa naka Yàlla huwa moom daal yaqbalu mooy nangu tuub an ibaadihi ci jaamam, wa yaaxudu Yàlla mooy jëlit asadaqaati sarax yi. Loolu aarifoona yi ñoo ko xam, ndax ki saraxee day jël naan am Yàlla jox la te yow yaa ko jox. Foofu am na loo fi wax yow mi joxe, yaa ne ko am Yàlla jox la te yow yaa ko jox. Moo di ne aji joxe ji ngir Yàlla moom jeex na ba lab ci péyeb rububiyatu, ba buy joxe sax du gis boppam ne mooy joxe, kon war na lab ba naan ko am Yàlla jox la. Aji nangu ji itam yonent bi nee na booy joxe alal ngir Yàlla, mu ne loxo ba koy nangu ci loxol Yàlla nga teg sa loxo. Moo tax mu ne wayaaxudu Yàlla mooy jël Asadaqaati, sarax ya. Waa na laa Yàlla huwa moom daal atawaabu mooy nanguwaa ko ni tuub, arrahimu mooy aji yëram. Waqul waxal, i'lamu i'maloo, jëf leen kon ci loola. Loolu yenu na maanaa, ndax itam buñ ne defal ngir Yàlla, Yàlla tegoo ci sa bët, defal ngir àllaaxira, xamoo kañ lay ñëw, waaye terewut jaral na la génnee sa alal joxe. Kon yow am nga cig sell ak éene loo xam ne fokk Yàlla mooy nangul boppam loolu. Wa sa yarallaahu, kon nag def leen, Yàlla dana gis amalakum seen jëf, wa rasuloo ko yonentam, wal muminuun ak julit ñi. Wa sa turadduuna, def na delloo leen, ila alimil xaybi, ngeen jëm ci bindeef yi faddu yi, wa shahaadati yu teew ya. Dem ci bindeef yi faddu yi mooy nit ki bu xasee faddu rek, ñun gisatun ko, li doon dund ci moom dem na, kon dem na ci alamul xaybi. Ëllëgee buy dekki mu bu nekk ci alamu shahadati, wala ñi nga xam ne ñoo am shahadatu kashfu, ñoom ñooy xam ne roxo gi ma nga ci pay sangam, mooy ila alamul xaybi wa shahada. Fa yunabbiukum, Yàlla moo leen di solo, bi maa kuntum, ci li ngeen nekkoon te amaloon di jëf ko. Doomu aadama bu góorgóorloo dafay dox ci pays Yàlla yi te yëg ne ma ngee dox di jëm ci kanam. Képp koo xam ne xam nga Yàlla te doxatoo, boo doxatul jëm ci Yàlla rek, boo yeboo mu wóor la ne taxaw nga, boo taxawee bu yàggee da ngay dellu gannaaw. Nit ku nekk, jullit bu nekk war naa yëg ni muy doxee di jëm ci Yàlla, ni muy gën a jegee pay bi. Yaa ngi koy xamee ci ni say def bakkaar di gën a di wàññeekoo, ni say jaamu Yàlla di baree, noonu ci ngay nattee sag dox jëm ci pay Yàlla yu sell yi. Bàyyi na ñooñu, ma ngi ñëw ci ñeneen ñoo xam ne wuute woon nañ ba demuñu ci xareb Tabuk. Yitteeloon na Yàlla lool ca ña fa demoon, waaye ña fa demul it yitteel na ko. Moo tax mu ne yonent bi wa axaruuna, gannaaw naafiq yooyu am na ñeneen ñoo xam ne murjaw na, ñu ñuy yéexe lañu. Murjaw na arja yurji isa xarahu, ci la ñuy jëlee at taifatul marjiya. Lislaam dafa bari ay tawaif. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dund ci ak nun booba moom dong lan doon xool di ko déglu, benn kuré amutoon ci lislaam, ñépp a nit sunna lañu woon. Waaye bi fi yonent bi jógee mu am ay balbala ci jamonoy Babacar, mu xeex delloosi ñu murtad yi, dajale ay nit ñu bind alquran balaa moo réer, comme nin ko nettalee woon jamono Umar ibn al-Khattab, noona jamono Usmaan mu am balbala, am ay yëngu, nit ñi tàmbalee wuutee, ay parti sosu, teqalikoo tàmbalee ñëw ba ni ñu reyee Usmaan, muy xissa boo xam ne ulamaaw taarix nettali nañu ko. Ba ñu reyee Usmaan nag balbala dal di ñëw, ñu samp Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu an dal di lank loola. Booba ma nga nekk gouverneur ci Syrie, mu taxaw di xutba ca minbar ba, yore mbubbi Usmaan mi taq deret, naan ndax ñoo bokk bàyyi, seeni bàyyi bokk. Dal di ne xool leen yéen jullit ñi, xalifa bi yonent bi nii ñu ko boomee. Dal di merloo ñooy ñëpp, ñu takk xare ànd ak moom, mu dajeeg Ali ibn Abi Talib ci xeex bu ñuy tuddee maarakatu Safayni, comme ni ko histoire l'islam nettalee. Xew-xew yooye ba mu amee, am ci jullit ñi ñu ne ñoom duñu ànd ak Aliyun, te loolu rek laa bëggoon a wax, ndax Aliyun ma ngi xeex ak Maawiya, jullit la, duñu ànd ak Maawiya ndax Maawiya ma ngi xeex ak Aliyun. Ñu ne kon ñaari xalifa yépp jeng nañu, xalifa bi ak ku koy contre jeng nañu. Ñoom ñu ne ñoom daal duñ ci ànd ak kenn ci ñoom, dañu leen di muñal, bàyyee seen mbir Yàlla. Looloy marji'a, taifa bi njëkk a génn ci lislaam boobu mooy marji'a. Ma baat baa ngi bàyyeekoo ci murjuuna jooju, ñu ñuy yéexe lañ, ñu ñu muñal lañ li amrillah. Imma benn yuadibuhum, Yàlla bugal leen, wa imma benn yatuubu, mu nangu tuub alim ci ñoom. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Léegi bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci masjidu diraar. Wa ma adraka, lan mooy masjidu diraar? Li ko tax a wàcc mooy wàccee nañ ko ci Quba, ci Quba, masjidu Quba, ci Ali Kalsoom Ibnu Hadm. Moom moo doon sëriñu magu gàdd gàdd googu bokkoon ci Banu Amr Ibnu Awf. Ñu ngi bokkoon ci xeet wuñ naan Awsa.
Waa Aws la woon ak waa Xasraj. Ñii nag ñu ngi bokkoon ci batnu min Aws. Ñooñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gàddaayee ba duggee Madina ci wàllu bëj saalum la duggee Madina, ba mu soree Madina, maanaam béréb bi jàkk ji nekk tey, bi ko yonent bi jubee 2 kilomètre, muy 2000 mètre, dafa wàcce foofale, ma ngi fa yegg si altine, mu toog fa altine, talaata, àllarba, alxames. Ñooñu ne ko defal ñu jàkk fu nuy war a jullee, mu rëddal leen masjidu Quba, yonent bee ko rëdd, daldi sampal leen ko, julli fa, ñaanal leen, barkeelal leen ko. Xam naa loolu mooy inauguré boog, mu barkeelal leen ko. Boobu mooy masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin. Bi nga duggee Madina, jàkk ji nga njëkk a sos ci ragal Yàlla jooju mooy masjidu Quba, ma nga fa ba léegi. Gën nañ ko yaatal, gën ko defaraat, waaye ba tey Quba ma nga fa fu mu nekkoon. Bi nga xam ne nag Banu Amr Ibnu Awf defal nañ leen masjidu Quba, bañ tabaxee ba mu jeexal, ñu yónni yonent bi nee na ñëw dalool leen ko. Yonent bi ñëw julli fa, ñaanal leen. Seen mbokk ya nag ñuy Banu Ghunm Ibnu Awf, ñii ñooy Banu Amr Ibnu Awf, ci Aws lañ bokk, ñoom ci waa Madina lañu, ñoom ñoo moom Quba, foofa lañ dëkkoon. Léegi nag seen doomi baay tax yële nga xam ne ñoom itam ñooy Banu Amr Ibnu Awf, nga xam ne ñoom moom jàkk ja, seen doomi bàyyee ne ñun itam daal lii du mën a sotti, fokk ñun itam ñoo am benn jàkk bu mel nii suñ jàkk ji ñuy Banu Ghunma Ibnu Awf. Ndax it ñi duñu am jàkk ju barke nii, ñi di ko tudd, taarix di ko wax, te ñun duñu am loolu. Kon ñun it dañuy def jàkk, waaye ñun suñ jàkk yi gën. Ñoom it ñu daal di génn, daal di fondement seen jàkk, yónnee ci yonent bi, nee na ñëw jullil leen ci seen jàkk ji, barkele leen ko. Yonent bi ne leen maa ngi dem Tabuuk, bu ma dellusee ma ñëw yéen it jullil leen seen jàkk, ñaanal leen. Ñu ne ñun nag ñooy gën le, ndax ñun comme yonent bi ñëwagul, nañu wooyi labbe bi. Bu ñu wooyee labbe bi mu ñëw njëkk ñu fee jullil. Labbe bi bu jógee Sham ñëw jullil ñu fi, muy Abu Amiru Rahib. Bu ñu jullilee ñaanal ñu ba pare, bu yonent bi ñëwee ñaanal ñun nag ñu am ñaan ak ñaari sëriñ yi yépp, ñun ñu am ko, ñun ñooy gën le. Yonent bi nag bu mu ñibbisee jógee Tabuuk, fekk yitte woon na ne su ñëwee dana dem ca ñoom. Ñu ñëw nag ne ko ñu ndey danoo tabaxoon jàkk ji ngir soxla ak illa ak bu tawee duñ mën a àgg ca Quba ñu julli fii, kon nag dañ ñëw ñaan pour nga barkeelal ñu ko, te in aradna ilal xusna, njëkk rek di lañ bëgg ak lu baax. Yonent bi ne baax na, léegi day maa ngi ci tukki mi, waaye bu ma dellu seetee dinaa ñëw, bu ma jógee Tabuuk daal danaa ñëw julli leen fa bu soobee Yàlla. Ba mu demee Tabuuk nag, balaa moo ñëw, Yàlla wàccee ci moom aaya yi, wan ko ne ko jàkk kat soo déggee ñu ko di ko wax, mooy jàkk joo xam ne farfarloo taxut, jàkk joo xam ne añaane ñeneen amul, jàkk joo xam ne toppandoo tax. Jooju jàkk sharia du ko nangu, bu fa julli, bu fa sa tànk taxaw, te it na nga yebal ñu ko toj, ndax kooku masjidu diraar la, ndax jubluwuñ ca lu mooy teqalikook seeni mbokk ak toppandoor leen ak añaane leen ci li nga xam ne moom lañ am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di woo ku naan Malik Ibnu Daxsham. Malik ñëw, mu ne ko àndal ak Ali ibn Abi Talib ak ñeneen, bu ngeen demee ci jàkk jooju, jàkki tooñ la, ngeen mabba ko te lakk ko. Gaa yi ñëw dal di ko mabb, lakk ko. Masjidu diraar nag ña fa doon julli 10 naafiq la woon ak ñaar ci Aws ak Xasraj, ba ñu demee ñu mabba ko. Alxajazi mu ne kon nag masjidu diraar bu amee foofu ci Medina, mu ne ndaxam ndek masjidu diraar kon mën naa am ci dëkk bu ne. Mu ne kon day am ay règle yoo xam ne jàkk ju ko mel rek, lakk ak mabb ak tëj ko, jooju jàkk moom loolu lay yelloo. Mu ne bu njëkk bi mooy jàkk joo xam ne ña koy defer dafa am ay ñuñ ca bëgg a lor ak ñuñ bëgg a añaanee. Mu ne loola bu fekkee moo tax a jóg jàkk, mu ne jooju masjidu diraar la, nañ ko toj. Mu ne ñaareel ba mooy ñoo xam ne imaan dugalul leen ci, waaye ay pexe ak sot-sotloo Ak fa ak kañaan ak fiirante ak indi fitna ak duma topp ci diw ak diw fu mu nekk ma dem feneen ak mu ne loolu itam bu amee yooyu jàkk nañ ko toj, ñu tëj ko, masjidu diraar la. Mu ne ñetteel ba mooy bépp jàkk boo xam ne jàkk amoon na su beneen di am te jubluwuñ ca lu mooy teqali ko ndax mënuñoo ànd ak ñee, mu ne jooju itam atiq ba mooy baax, waaye boobu yoon toj na ko, ne na ngeen ko bay. Mu ne ñeenteel ba mooy jàkk joo xam ne ñañ ko defal sax julli nekkutoon seen mbir, ndax dégg nga mu ne ay naafeq lañu woon, julli nekkul seen mbir, jàng ak jàngale sax nekkul seen mbir, waaye ñoom jubluwuñ ca lu mooy ñee am nañ ñeneen ñu def ko, mu nekk irsaadan liman xaaraba Allah wa rasula, kuy naafeq boo ñëwee mu nekk sa kër. Mu ne jooju jàkk itam kon nañ ko toj. Wa ma aksarahum. Mu ne walladina ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañ masjidan diraaran ngir lor ci jullit ña, wa kufran ak weddi, wa tafriqan ak teqale baynal muminin. Bu fekkee éena ya sell na, lu jàkka yee jege-jege dara nekku ca, buñ ko defee ngir Yàlla, bu ñu tegaloo woon it, ndax ku ne mënoon na def këram sax muy jàkk, kon nag tegaloo geeg jege gi dara nekku ca, waaye la tax ñu di ko def loola am solo. Wa irsaadan ak fuglu liman xaaraba ñeel ku xeex na laa Yàlla wa rasul ak yonentam min qablu, wala yoxlifu na danañu géñ ne in arat naa déet ñuy bëgg ilal xusna lu may njëkk. Wallahu Yàlla yashhadu dana seede ne innahum ñoom la kaadibuuna way nar lañ. Yow yonent bi laa taqum bul taxaw fii ci jàkk jooju abadan faw la masjidun jàkk joo xam ne usisa fondement yef na ko ala taqwa ci ragal ci Yàlla min awwali yawmin njël benn bés bi ngay dugg jàkk Medina axaqoo jooju moo gën a ay an taquma ngay taxaw fii foofale. Fii nekk na ci jàkk jooju rijaalun ay góor yoo xam ne yuhibbuuna bëgg nañ an yatataxaru ba ñu laab, wallahu Yàlla yuhibbu dana fay almutahirina way laab yi. Afaman ussisa moo ndax jàkk joo xam ne fondement yef na bunyaanuhu ak tabaxam ala taqwan ci ragal mina laay ci Yàlla wa ridwaanin ak ngërëm, ndax jooju jàkk xayrun moo gën am man wala jàkk joo xam ne ussisa fondement yef na bunyaanuhu tabaxam ala shafa jurufin ci koos woo xam ne aji gebbeeku la xaarin wuy mabba fan xaara muy golli bi yeeg moom fi naari jahannama ci safaraw jahannam. Jurufin xeerin fan xaar yooyu yëpp ñoo mutaradifaat lañ. Wallahu Yàlla la yaadi du jubalal xawma nit ña adalimin mooy na naafiq nifaaq ba fa nekk, sot sotloo ba fa nekk, ak teqalikoo ga nekk ci jàkk jooja, ku ca nekk rek, ku ca dugg rek di fa jullee, mu ne yaa ngi ci koos woo xam ne koosu beeñ la wutiim pax mu am safara, te kon dafay golleeku, kon jege nga safara lool. Wallahu laa yahdil qawma zalimin. Laa yazaalu du dañ bunyaanum seen tabax ga la di nga xam ne banahu tabax nañ ko riibatan di sikk fi quluubihim seen xol ya, illa an taqataa lu may bata daggee quluubum seen xol ya. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, Yàlla xakimun aji xarala la mu bay na loolu. Inna la ashtara min al muminin lu ko tax a wàcc. Tafsirul Qurtubi, alimaamul Qurtubi wax na, te it du moom dong, ñu gën a bari ci mufassiroona yi wax nañ li Qurtubi wax. Nee nañu aaye boobu ña ngi ko wàccee ci bayatul aqaba thaniya ak bayatul aqaba al kubra. Booba lan saar waxoon nañ ko léegi, 73 lañu woon ak ñaari jigéen. Loola mooy lan? Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee aju mag, xam nga yonent bi aj na ñetti yoon. Benn yoon bi boobu fekk na kenn santagu ko li aj ci lislaam. Boobu bu mu demee ca Aqaba, bañ ca jamratul Aqaba, moo ñu tefal ko fa tam, mu yendu fa, am ñu ñëw jaayanteeg moom dugg ci lislaam, ñibbi Madinatul Munawwara di fa tas lislaam. Ci déwén sa it yonent bi aj na. Ba mu ajee ñëwati ba Aqaba, 70 yooyu ñëw dugg ci lislaam, dem ñibbi Madina bañ jóge woon di fa tas lislaam. Abdullah Ibnu Rawaha Bokkoon na ca ña doon jaayante ak yonent bi ci Aqaba saniya. Dafa ñëw ne yonent bi: ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shita. Na nga charte ci sa Yàlla lu la neex nga teg ñu ko ci charte, yow itam lu la neex nga teg nu ko ci charte, daan ko def. Yonent bi ne comme da ngay dugg ci diine ji, kon képp kuy tuubal nit war na déglu ni yonent bi doon tuubalee ñooñu. Dañ ne ko chartal ci sa Yàlla lu la neex, daan ko def. Chartal ci sa bopp loonu teg, daan ko def. Yonent bi ne sama borom day moom li ma leen ci teg di leen ko charte mooy na ngeen ko jaamu moom kenn, bu leen ko boole kenn. Loolay charte ci Yàlla. Sama bopp nag li ma ciy charte mooy lépp lu ma leen tere rek may duma ko def, lépp lu may def rek dinaa leen ko digal. Loolu lay charte ci sama bopp. Kon nag noonu la ñuy dugalee nit ci diine. Ñu ne waaw, li nga wax buñ ko defee nag lan la ñu Yàlla dig? Mu ne li may wax bu ngeen ko defee Yàlla dig na leen aljanna. Abdullah ibnu Rawaxata dal dina ak kon dey rabihal bayu la nuqiilu wala nastaqiilu. Kon dey suñ jaayante gi am na tono, duñ xacce te kenn duñu xacceel. Loolu mooy bayatul aqaba asaniya, loolu moo ko tax a wàcc. Yàlla ne kon inna laa Yàlla ishtara jënd na minal muminina ci julit ña anfusahum seen bopp wa amwaalahum ak seen alal bi anna lahum ñeel na leen aljannata aljanna. Yuqaatiloona ñuy xeex fi sabilillah, fa yaqtuloona ñuy rey, wa yuqtaloona dee fi rey leen. Waadan dël la alayhi bu war Yàlla xaqan dëgg la fi Tawraat ak Linjiil wal Quran. Wa man awfa ku matal na bi aadihi, ana kan moo gën a matal bi aadihi ci kóolëre min laay ci Yàlla? Amul kenn ku dàq matal Yàlla kóolëre. Kon nag ndem yéen a jaay seen bakkan ak seen alal ngir Yàlla, Yàlla xam ngeen ne kenn gënu koo matal kóolëre. Kon fastabshiroo bég leen bi bay'ikum ci seen jaayante allazi bi nga xam ne baayaatum jaayante ngeen bii, wa dalika loolu ko moom alfawzu moo di texee alazimu gudaay ji màgg. Taayibuun ñooñu nekk nañ di way tuub, alaabiduun ñi di way jaamu Yàlla, alxaamiduun ñi di way sant seen borom, asayixuun ñi di way woor, arraakiuun ñi di way julli, arraakiuuna saajiduuna ñi di way rukkoo ak sujjoot, al amiruun ñooy digle bil maarufi ci lu baax, wa naahuuna ñooy tere anil munkari ci lu bon, wal xaafiduuna ñooy wattu li xuduudillahi ci daylu Yàlla yi. Ñooñu laa wax ne ñooy jullit ñi. Wa bashiri bégalal kon al muminin way gëm ñi Yàlla. Bàyyi na lool. Maa kaana li nabii walladina amanu an yastaxfiru lil mushrikin. Lu ko tax a wàcc, jàng nañ ci limaamu Muslim, mu jëlee ci Saïd ibnul Musayyib, mu jëlee ci Musayyib baayam. Musayyib nee na Abu Talib ba mu nekkee ci sukuraat di waaj a dee, Yonent bi da koy ñëwal comme moo ko yar, ñëw fekk Abu Jahl ko seet si ak Abdullah Ibnu Umayata. Waaye Yonent bi terewul mu ne ko: e yow sama baay, waxal laa ilaha illallah dong, jarul sax nga yàgg ci Muhammad Rasulullah, waaye na nga wax rek laa ilaha illallah, ndax loolu soo ko waxoon tey ma dégg ko, dana nekk baat boo xam ne danaa la ko mën a seedeel fa Yàlla ba mu dugal la aljanna. Fekk Abu Talib a ngi ci sukuraat, Abu Jahl nga toog ci wetam ne ko: ah, atargabu an millati Abdul Muttalib, dangaa nara bañ diine ji Abdul Muttalib sa maam sa baay nekkoon, yow Abu Talib, ba nga nar a dem ci diine gune yile. Waaye Abu Talib waxu dara. Yonent bi moom dañul di baamtu baat bi naan ko waxal rek laa ilaha illallah, di ko wax ci kanamam, di ko wax ci kanamam ba roxo ga génn. Ulama yi ne ba tey Yàlla dëppalewu ko ak mu wax baat boobu. Bi muy dee daal li mu mujj wax mooy ala millati Abdul Muttalib, maa ngi dee ci diine yi Abdul Muttalib, te diine yi Abdul Muttalib moom nekkutoon lislaam, ndax dee na balaa lislaam a ñëw. Yonent bi ne amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam anha anka, wallahi dinaa la ñaanal Yàlla mu jéggal la feeg Yàlla terewuma la. Waaye Yàlla tere na ko. Yàlla ne maa kaana yellut Li nabi ñeel ab yonent, wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, an yastaxfiroo ñuy balu lil mushrikiin ñeel ay yéefar, walaw kaanoo donte nekk na yéefar yooyu ulil qurba di boromi jege ñaale. Kon mel na ni bokkuk deret kum tax nga yaccaaral jaamu Yàlla jàpp ci dara. Ndem ki Yàlla yónni woon bàyyi tax bi ko yar mu sonn ci banaan waxal nangam danaa la layal ci Yàlla, loola la mënul dara ba Yàlla naan ko innaka la tahdi man ahbabta, mënoo jubal ki la neex, walakin laa yahdi man yasha. Kon nag ku deful dara yaakaar ne jege nga diw ci bokk wala xejja nga ca moom, booye boo nga xam ne jàppoo ci dara, ndax moom du mën dara lu muy ñaan, te buñ ko nanguwul du sotti, ndax yonent baa ngi nii ñaan na Yàlla bañ na ne du def loolu. Te kuy ñaan sax yaa ngi yaakaar Yàlla nangoo sag ñaan ci yonent bi, te moom nangu lañ ko lii. Kon nag boo jàppee ci lii waaye boo xam ne yow sori nga ñu di la koy nangul. Min baadi ma tabayyana gannaaw bu biree lawum ñee leen annahum naka ñoom asxaabul jahimi waa safara lañ. Wa maa kaana nekkut istigfaaru Ibrahim balug Ibrahim li abi ci baayam. Mu mel ni dañ ne ko Ibrahima day waxoon na baayam ne ko la astaxfiral na lak, naa la ñaanal njéggal. Yàlla nag ne déet, ñaan ak Ibrahima ga mu doon ñaanal baayam njéggal nekkut illaa an mawidatin lu mooy ab dëhal la woon, waadaha dëhaloon na ko Ibrahima iyaahu baayam, loolu moo tax. Waaye falama tabayyana ba biree la wa ñeel Ibrahima ni annahu naka baayam adduwun noon la li laay ñeel Yàlla, tabarra Ibrahima dañ na minu ca baayam, ndax inna Ibrahima la awaahun dellukat ci Yàlla la, xalimun ko ku daaji lewet. Wa maa kaana laahu nekkut Yàlla la yuddila di réeral xawman aw nit baada is hadaahum gannaaw bu mu leen jubalee, loolu Yàlla du ko def. Xataa yatabayyana lu may ba ta ko wóoree maa yattaquun la danañu ragal ko. Inna laa Yàlla alimun aji xam la bi kulli cheyin, ci lépp lëf rek Yàlla xam na ko. Inna laa Yàlla la wañeel na ko mulku samawaati moomeel ak asamaan wala ardeeg suuf, yox yi Yàlla mooy dundal wa yumiitu mooy rey. Wa maa lakum de di ñeel leen min dooni laay lu dul Yàlla min waliyin kuy méngoo seen mbir wala nasirin du caageen ku leen di tere. Bàyyi na loolu. Laqad taaba allahu ala nabi, loola lu ko tax a wàcc ak ñett ñooñu alquran di tudd seen tur banaan ñett ña ku nekk naan ñett ña. Lu jëkk li mooy jaysul usrati. Jaysul usra mooy xare boo xam ne xareb Tabuk la, xare la boo xam ne waxtu ñàkk ci la nit ñi nekkoon, waxtu tar-tar la woon. Yonent bi woote jëm Tabuk, ne nañ xeexi ak Rome yi nga xam ne ñoo nekkoon ci atrafu Sham. Fekk na ñenn ñaa ngi bëgg séddoo seen meññitu tàndarma, ñenn ñi li ñu yor ci dugub ak sha'ir dañ ko denc. Te it waxtu woo xam ne ndox lu jafe la, saaba yi ñi nga xam ne nangu woon nañoo dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu demee seen yobbal jeex na ci àll ba, seen ndox jeex na ci àll ba, ba dañuy mujj di rendi gëlëm, jël kërse ga muy mbàqu gëlëm ga di naan ndox ma ca nekk. Ndax gëlëm bokk na ci xayawaan yi nga xam ne bu ñu naanee dañuy am lu war a mat 50 litres yoo xam ne dañ koy def ci benn béréb muy réservoir, ñu di ci jël ndànk-ndànk muy jaar ci butit bi di dem ci yaram wi, waaye ndox moomu du soppeeku, te loolu dana am weer ndox moomu dara du ko jot. Moo taxoon ba ñu sonnee ñuy rey gëlëm yi di naan ndox moomu nga xam ne moo nekk ci seen biir, te yonent baa ngi ci seen biir. Ba ñu sonnee ba sonn, benn waay ñëw ne yow mi Yàlla yónni, naaj wi tàng na, Tabuk sori na, ñi ñu fi doon seet si